Yëmbal, benn barak, Kër Massar, Malika, Jaxaay, xam nga waa B11 tey ñëpp laa mobilisé pour indi leen fii daan Siteu bu Anti si kattanu Yàlla ak mbaaxam tey.
Tey loo indi?
Tey indi naa xeex, indi naa bëre bu doy, ambiance bu sakkan. Barki borom Tuba, damay attaqué, damay koñe, damay gaye su neexee Yàlla su borom.
Kon baax na.
Maa ëpp doole. Waaw. Instant bii nii dama waa Yëmbal yëpp xaar mu ñëw indi leen ndam bu neexee Yàlla.
Baax na ci kanam.
Teew bi dara reyul ci ñun quoi, noonu la demee.
Tey lan ngay indi, xeex wala bëre?
Waaw, lépp lañ indi. Bu laajee xeex ñu xeex, bu laajee bëre ñu bëre.
Stade bi, est-ce que gis nga ni ngeen ko def tey?
Waaw, Fallou Ndiaye mérité woon na loolu, ndax dafa boole ay jeunes rek, choc d'espoir la ko tudde. Kon c'est normal tey ñu feesal stade bi, ñëpp a mobilisé.
Kon rendez-vous ci kanam tuuti.
Rendez-vous ci kanam tuuti.
Aca mbër.
Lac Rose day xaar.
Nuyu naa la.
Maa lay fay.
Mais namm naa la.
Bilaay maa la raw.
Sama xarit nga. Àdduna bi yëpp xam nañ loolu.
Bilaay walaay.
Na ko ñëpp xam.
Noonu la demee sax.
May gis ak yow di mer.
Noonu la demee. Noonu la demee
Yaay champion. Yaa mën ñëpp.
Day daw rek.
Yaa mën ñëpp.
Bilaay walaay.
Maa si ginnaawam léegi. Waaw, maa si ginnaawam. Ndax yow yaay yaayam. Yow yaay yaayam. Yow da ngaa baax. Baa ma nekk si ginnaawam rek. Waaw.
Non, kon baax na.
Incha Allah.
Daa mel ni pare ngeen tey.
Non, pare nañu. Incha Allah.
Ak confiance.
Ndam rek.
Waaye est-ce que nañ leen ci bàyyi?
Non, loolu gannaaw reer julli rek julli reer. Gannaaw reer julli rek julli reer. Waaw, si kanam.
Socé, nuyu naa la.
Naka maa ngi lay bëggee.
Namm naa la.
Ziar naa la.
Ci loo ne?
Ça va, alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Ana champion bi?
Champion mi ngi fi.
Mi ngi waaj.
Mi ngi waaj, waaw.
Lamb tijji.
Waaw.
Lan ngay conseillé xale yi?
Xale yi di conseillé di entraîné rek te respecté lamb ji, respecté doomu aadama yi, respecté lépp loo xam ne lamb da koy laaj. Loolu laa di conseillé quoi pour le moment.
Ñu ànd ak dal.
Ànd ak dal, ànd ak yar. Waaw, violence, surtout violence. Violence moom amul si, amul njëriñ. Beneen bi, ñaari mbëri nañ leen bàyyi ñu xeex ñoom. Supporter dañu war a bokk ndey bokk bàyyi, mais waruñu def yooyu si mbedd yooyu, day yàq lamb, day xajamal, te loolu ñu rafetlu ñu ko ñun ñu lamb. Nañ ñu dimbali ngir Yàlla rek, bàyyi mbëri xeex, te bu ñu xeexee pare ñu may bokk ndey ak bàyyi. Nañu waaw.
Dama ñëw écurie ba.
Waaw.
Ñu toog def émission bu yaatu.
Incha Allah.
Bu ko defee nga lancé waale message yi. Fans club yeeg écurie yëpp.
Waaw.
Xale yi ànd ak dal.
Noonu la dem, jaajëf.
Gërëm naa la bu baax. Waa kii sama xarit la. Oh, kar baa ngi noonu. Waaye mi ngi naaw doomu ndayam. Om soo bu raskas. Borom mbër mu làqu mi. Mbërëm daa daw. Mbër mi daa daw. Karba, nuyu naa la.
Fay naa la matu, naka mu namu naa la.
Waaye bàyyi nga ma temps yi.
Bàyyi la jàpp fan.
Mbaa yaa ngi waaj le 12?
Non, loolu suñu bés la.
Ah.
Nee naa loolu suñu bés la, yow da ngaa bokk si ñun.
Dégg naa am nga combat.
Ah.
Dégg naa am nga combat.
Non, amaguma de.
Ah.
Amaguma, gars yi ñooy daw.
Karba,
grand combat maa ja jàmm la woon.
Ah.
Mu daw dem jële Ibrahima.
Su paree fan nga samp fi sa ndënd?
Fa laa jëm.
Yéen ñaar làmb la.
Mais moom bëgg ko, ragal la.
Eh.
Booy ñi ñu ma ne.
Mbaadu.
Seex xamula laa seex ak ñoom, du ma daan kese.
Xam nga lan mooy de oo bi ngay wàññi nag. Oh.
Oh, Karbala. Gars yi loolu lañ mënul téye. Mënuñu téye loolu.
Moo leen déranger.
Mënuñu ko téye.
Ah.
Billaahi.
Mais namm naa la nag.
Billaahi maa raw di waajal le 12 bi.
Waaw.
Yow soo suñu yëf la di si woo gars te samuraay dañuy ñëw de.
Waaw, loolu laa bëgg.
Dañuy def grande mobilisation jël ay kaar.
Ah.
Yow mooy loolu suñu waay nga, fu ñu xewlee nag ñuy teewal. Kon yow boo amee bés da nga ciy takk rëpp bu soobee Yàlla. Sama doom ndey ngeen di ñëw Karbala bu Pikine.
Ayca.
Mooy loolu sama waay la.
Nuyu naa la.
Matu, maa lay fay. Mais tey sa noir balaa baax na de. Tey da nga yaay faalu de. Mais maa lay bëgg de. Mais yaa ngi ci jàmm. Di waaj le 12 rek. Gaa yëpp wàcc si comme niñ ko daan de waa jël bi. Gaa yëpp wàcc si mafia bi, ñëpp ñëw mu dëgër. Ñaari Karbala yi nekk sa wet nag ñoo lay yóbbu. Noonu la demee, Matu. Jaajëf.
Eh, Karba yi nii.
Waaw, ci loo ne lépp jàmm.
Karba, nuyu naa la.
Maa raw, fay naa la.
Waaye lu ñu xaar?
Déwénati.
Ah.
Déwénati.
Wala damay xaar sa turandoo am ñaf la.
Non.
Wala yow nga am ñaf ko.
Dañuy amandoo.
Ah.
Maa moom ay seex lañ.
Ah.
Waaw, dañuy amandoo incha Allah. Waaw, ñu ngi koy waaj rek. Xam nga sa drapeau moom mënul yomb quoi. Dañ koy waaj comme suñu drapeau yaay la, suñu drapeau jigéen la, suñu drapeau boo xam ne tey c'est une première. Kon dañuy ñaan Yàlla yóbbuñ say jàmm rek. Xam nga ba ñu def lu kawe sa njort daal. Ñu ngi lay bett ak affaire bu garaaw, mooy loolu, surprise lay doon. Waaw, di ñaanal nag Karba na ko gars yi jël. Mooy loolu. Grand combat bi laa koy dénk quoi. Grand combat bi, waaw. Dañuy séddoo grand combat bi maak moom. Waaw, leer na.
Kon baax na, neen nañ séddoo grand combat bi. Noppi nga de.
Pare naa, waaw.
Looy xaar?
Arbitre soufflé.
Ah.
Kese.
Bu xeexee?
Ma duma ko.
Bu bëree?
Ma daan ko.
Ñeme woo loolu?
Waay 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 waay. Xanaa xamoo ma. Man a carrière doo borom dëkk bi.
Waaye carrière.
Barki sëñ Bamba.
Carrière, gars yi nag fan yii li ñu lay laajee dafa bari de.
Barki ñoo du ñuy xaar ñoom ñëpp laaj bi la si am de.
Gars yi lay laajee. Léegi nag gis naa fa fils de Max di la laaj.
Laaj bi la si am, laaj bi, laaj bi.
Ah.
Barki sëñ Bamba.
Mais soo paree fi yaa fils de Max lamb la.
Waaw, na ma defaral kii, jël ko defaral ko. Moom day daanu pom ko wala ma daanu pata puuf la.
Loolu.
Mooy daanu pom pata puuf la.
Ah.
Waaw.
Yàlla loolu.
Barki sëñ Bamba.
Kon rendez-vous ci kanam.
Waaw, ci kanam.
Baax na, daa tàng. Daa tàng.
Bilaay dama yàqamti rek. Yàqamti rek.
Looy indi tey?
Bilaay ndam ndam.
Ah.
Victoire bu leer nañ ni. Barki ndaan ma su boo dama koy daan.
Ñeme woo loolu.
Kii ñemewuma.
Bu xeexee?
Sama xeet la. Bilaay
Maa yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi jàmm baax a baax a baax. Waaw, tey sama turandoo dama koy indi ak teggin ak mu nekk xale boo xam dafa war a relancé wu, war a mën a yàggal li nga xam ne carrière mu turandoo moom la fi liggéey. Mu nekk xale bu neex a déggal, xale bu neex a waxal, te kii ndaanaan la, dama bëgg waaye lam bàyyi fa xel. Barki Cheikh Fall bàyyi góor boo jóobee ci ginnaawam, Malaw Seras, armée générale bu Malika, ñoom ñëpp nekk ci ginnaawam, tund yëmbal gi, ñoom Cobra, ñoom ñëpp. Vraiment mu nekk xale bu neex a yar, xale bu neex a digal, neex a conseil, te incha Allah heure bu bëree loxo dem gémmiñ barke bi.
Ma ne kon rendez-vous ci kanam.
Rendez-vous ci kanam, barke Sëñ Tuubaa. Waaw, di nuyu Baye Fall lépp, di woo waa yëmbal gépp ñu def ñaan te xam ne seen doom a ngi nii. Barke sama xarit, kontaan naa billaahi.
Jaajëfal nañ ko bu baax.